Dal ci seen kaw, ñaanal leen aussi Yàlla may leen xol boo leen ko muñee. Yan seede rek nga mën a joxe tey ci mère Coumba Baldé mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko?
Waaw, yaakaar naa ne am na solo. Li ñu fi indi moo fi indi ñëpp, di bokk di masawu ñëpp, di masawu waa Pikine yëpp, di leen wax ne lii Yàlla na fi géej. Dee nag amul kër gu mu dul dugg, waaye Yàlla na fi géej. Pokola, Yàlla may ko xelu muñ, Yàlla may ko xolu muñ, Yàlla may ko tey jii mu am xol bu mun a mujjee waajur bu jigéenam bii. Léegi nag, li ci am solo ba am solo rek mooy ñu ngi masawwaat waa làmb yëpp, di ko jaale waa làmb yëpp, di wax ne ñu ngi leen di masaw bu baax ci lii ñu bokk. Ñu ngi leen ciy masawu. Tey àdduna yëpp daje nañ fi, monde de la lutte yëpp daje nañ fi. Mais am nañu beneen sas boo xam ne nii am nañ ko ci côté Pokola Baldé. Mooy Pokola nañ ko jàppale mu gën a faju, ndax man Pokola benn seconde la amoon ci àdduna, muy waajuram bu jigéen. Te tey ñàkk na waajuram bu jigéenam boobu. Mais maa ngi koy lancé autorité Sénégal yi nga xam ne tey jii ñoom ñëpp ñu ngi ci réew mi, ndax nit ku xool Pokola am na naqar de, mais boo ngeen ko xoolee xam ngeen ni kii amagul wér ba léegi. Te loolu dama koy lancé ki njëkk mooy Baye Alé Ndiaye mi nga xam ne nii am na benn fondation boo xam ne nii mooy fondation Rasoul Mohamed Rasoul Dieng. Ñooñu ñoo jëloon bébé Elton en charge. Te bu ngeen seetloo ne bébé Elton ci dëj lañ ñëw nag, waaye li tax lii lépp Pokola la. Gannaaw Yàlla ngeen dëgg jaale nañ ko waajuram, mais ñëw nañu fekk na xam ne kii wérul, wérul, ñëw na mais wérul. Te Pokola moo njëkkoon a feebar bébé Elton. Bébé Elton ñëw na fi, feebar na fi ba faju ba wér, bay doxi soxlaam, te Pokola mën a doxi soxlaam. Léegi nag lii problème bi mooy dama bëgg lancer ko Baye Alé Ndiaye ak beneen promoteur bu mu mën a doon ak beneen homme doomu aadama bu mën a doon, nañ jàppale Pokola, nañ jàppale Pokola Baldé. Pokola wérul, wérul. Pokola, man sama xalaat bu gàtt sax, warta dellu Maroc. Pokola bu jógee fi daa war dem Tunisie dem faju.
Foogoo ni loolu tamit yéen am ngeen ci part de responsabilité, ngeen def communication bu am doole pour loolu mën a faj?
Waaw, am nañ ci part de responsabilité, comme pas am ci part de responsabilité moo tax ma ñëw fii toog wax ko. Li ma ci am part de responsabilité moo tax ma ñëw fii toog wax ko, ndax Pokola bi ma gis dañ ko war a yóbbu Tunisie mu dem faju ji. Ndax li tax ñu war ko yóbbu Tunisie mooy blessure yi mu am, mu ngi yëg douleur ba léegi, mu ngi sox ba léegi. Te yaakaar naa ne kii bu fekkoon ne Tunisie la njëkkee woon, lii du am. Ma ciy lancé nag koo xam ne ni ku mel ni Baye Alé Ndiaye ak ñeneen, Mansour Ba, yeneen promoteur yëpp, ku ci mën a dugal sa loxo, yeneen sponsors yi ak fondation Mohamed Rasoul Dieng mi nga xam ne moo ñu fa fajaloon bébé Elton, ñu ngi koy lancé ci loxo Baye Alé Ndiaye, ñu ñëw jàppale ñu jël ki nga xam ne ni tey jii mooy Pokola Baldé, yóbbul ñu ko Tunisie. Ndax Pokola mbër la moo xam ne nii benn ki ko doon gën a secondé ci carrière am la ñàkk, mooy premier mentalam mi nga xam ne nii ki daan ñi ko nekk ci kanamam, mën ne ko kanamam, mën ne ko ginnaawam, kooku la ñàkk. Xam ngeen ni Coumba Baldé nekkoon na koo xam ne nii jigéen la joo xam ne jigéen ju mën góor la woon, amoon kàddu goo xam ne sax góor amu ko woon, nekkoon benn jàmbaar joo xam ne nii Pokola fitam ak njàmbaaram yëpp ci ku nekk la woon, waaye yemutoon ci yaayam. Loolu nag boo ñàkkee ku mel noonu, question de mentalement rek yow automatiquement da ngaa war a wér yow. Pokola mentalement rek daa war a wér. Ndax mu war a wér mooy daa ñàkk ku sori ci moom, daa ñàkk koo xam ne nii quelqu'un la ci côté koo xam ne nii mën nañu wax ne moo nekkoon numéro un. Léegi boo ñàkkee ku mel noonu, boole ci am métit mentalement, automatiquement boo amul jàppale mën ngaa ñàkk sa carrière. Te loolu ñu ngi koy lancé Sénégalais yëpp, di ko lancé waa Pikine yëpp, di ko lancé monde de la lutte yëpp, nañ ko taxawu mu dem Tunisie mën a faju ji. Ndax ñun Pokola mi ma teg bët man léegi nii moo Pokola bi demoon Maroc ci débuté bi ñooyam.
Jot ngeen échangé ay kàddu bi ngeen gisantee léegi nii?
Xam nga man barki démb dama toog fan yële passé, Coumba Baldé woo ma ci benn numéro 700 ne ma dama bëgg ngeen nga jàppale Pokola Baldé, ñu defal ko live mu faju. Looloo waral nga gisoon ma génn def benn vidéo ci Pokola Baldé, wax doon wax ne Pokola ba léegi wéragul, nañ ko jàppale, na ko waa Pikine taxaw. Léegi opportunité boobu noonu Coumba Baldé joxoon ma, man ci laa nekk ba léegi, mooy ñëpp lu ñu mën a taxawee ba bu liy jàllee Bu fekkee ne fondation yi dugal guñ seen loxo, dinaa ci woo ku mel ni Baye Ndiaye, dinaa ci woo ku mel ni keneen ak keneen, ndax fondation Mouhamed Rassoul Dieng bu ci Baye Ndiaye jotee nii léegi nii mën nañ ko valider, mu dem Tunisie faj ji, te ñun ñëpp dinañ ko yëg. Mais daal li ci am solo ba am solo, ndax ñooñu tamit li ñu yor, ku mel ni Baye moom, li mu yor pour jaam ñi rek la, li muy yor pour dimbale doomu aadama yi rek la.
D'accord.
Waaw.
Kon daal yow, bi nga gisee Pokola ak bi nga xamante ni daal na ak léegi, changement amul ci li nga xamante ni moo di wér gu yaram?
Waaw, xam nga wér-gu-yaram mooy nit, ak képp ku mënti doon ci àdduna, wér-gu-yaram mooy nit. Te Pokola dafa nekk benn futur champion boo xam ne nii day làmb da ko war a soutenir. Xam nga làmb dina la yóbbu foo àggul. Man damay jël exemple ci man. Man làmb yóbbu na sama tur foo xam ne man nekk ma foofu. Léegi boo toppee sa tur rek, mën ngaa dem ba dugg ci loo war a dugg. Te loolu jomb leen yéen ñii ñëpp, jomb ci kenn. Lii mooy média, te média micro yii tax na nit àgg ci frontière yoo xam ne nii jëmmam àggu fa. Yéen ñii ñëpp seen image àgg na ci réew yoo xam ne nii yéen a ngi rêvé pour dem fa, te dara taxul lu téléphone yi rek moo tax. Léegi kon tey jii suñu jikko ak suñu comportement daa war a méngoo ak li ñuy wax ci téléphone yi ak micro yi. Te loolu képp ku mu mënti doon war nga cee gën a bàyyi xel. Mooy man ñëw naa ci dëj bi, jaale naa Pokola Balde, mais li ma gën a ñor te gën ma xool mooy xam naa ne Pokola champion la bu ñu war a teg loxo. Ama Baldé dama ko seeti ji France, moo xam benn baat bu am solo. Mooy kër gii di kër Fallaye, benn kilifa la ñu am muy Jules Balde. Lu mën a am, benn kilifa la ñu am muy Jules Balde. Ñu ngi koy masawu bu baax Jules, di jaale Ama Baldé li nga xam ne nii moom la ñu bokk. Ama Baldé boo xoolee STM te da nga xam ne kii am na lu ko métti lool. Ñu ngi koy jaale bu baax, di ko jaale monde de la lutte yëpp. Waaye daal di wax waa adduna bi daal ne leen Pokola nañ ko jàppale mu dem faju ji.
D'accord, mais bu faju amee aussi, ñu si bëri ñu ngi wax que ne Pokola comme ñàkk na yaay, ñàkk na papa, ñàkk na koo xamante ne aussi moo nekkoon wéeruwaayam di yaayam, koo xam ne saa bu bëggoon def mu ne ko bàyyil. Nga yaakaar ne tey boo ko doon conseil en tant que frère am aussi, tey conseil bi lan lay doon?
Non, Pokola ñàkkul dara ndax mooy nijaayam. Pokola ñàkkul dara. Nijaay Jules Balde, Ama Baldé bokk na ci mbir yi gën a populaire ci lamb Sénégal, te Jules Balde ko def ni mel. Ñàkkul dara. Réew mi moom, réew mu Alaaji Malick dem, Serigne Touba dem, Serigne Saliou dem, Alaaji Abdou dem, kuñ ne da nga fi des tamit waxuñ la lu am daa jotagul rek.
Mais tey am na kàddu yoo xam ne war nga ko mën a yëkkati jëmale ko ci nijaayam jooju nga xam ne moom moo leen fas yéene taxaw ginnaaw bi yaayam génne àdduna.
Non, xam nga Jules amul benn conseil bu ñu koy jox ci côté boobu, ndax loolu dañoo ñëw fekk mu nekk ci. Nit loo ñëw fekk mu nekk ci bokkut ak lu mu nekkul. Jules Balde, njabootu Falaye Baldé, ñëpp xam nañu ci loxo Jules Balde la ñu ne. Mu yàgg a taxawu leen, yàgg leen a jàppale, yàgg leen def dara. Pokola la ñuy wax ne ko moom mbër la moo xam ne ay milliards dañuy nelaw ci yaramam. Su ngeen gisee en général mooy topp benn mbër léegi di communiquer ci moom, dañuy xam ne kii daa am li nelaw ci yaramam. Waaw, Pokola Balde mbër la moo xam ne nii àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel, te bu wéree làmb la wéral, bu wéree yaakaaru làmb moo wér. Soo gisee ma xool ko tey ji ñëw, man waxuma ak moom, mais xam naa ne kii mënta wéree Maroc. Il faut ñu yóbbu ko Tunisie mu mën a faju.
À part Aziz Ndiaye bi nga wax ni moom nga tudd, ndax Tey Baye bi nga wax ni moom nga tudd, ndax tey pare nga pour dem wax expliquer ko ñi nga xam ne ñooy waa CNG incha Allah?
Baye. Non, loolu CNG mënu ci dara. CNG mënu ci Pokola Balde dara. CNG mënu ci Pokola Balde dara, ndax CNG, waaw, mënuñ ci dara. Liñ ci mën rek, liñ ci mën, CNG liñ ci mën mooy couvrir ko ci côté contrat yi mu nekk. Liñ ci mën mooy dafa am ay fondation yoo xam ne dañ fay nekk, te ñoom li ñu yor ak bénéfice yi ñu am mooy xool doomu aadama yi nga xam ne ñëpp dañoo bëgg ñoom ñu wér, ñu jàppal leen ñu wér moo ci nekk. Te bébé Elton mi rek day nañu exemple barki dem moo jaay ak képp ku mu mënti doon. Man li ma leen di wax te ngeen mën ko dégg mooy maa ngi koy lancé ci kanamu sénégalais yëpp. Bi ñu masawoo Pokola ba pare, jaale ko ci dëj bi ba pare, masawu waa Pikine ba pare, ñu ngi ñaan ki nga xam ne nii tey jii mooy fondation Mouhamed Rassoul Dieng mi nga xam ne nii tey jii képp koo xam ne ni autorité nga ci réew mi wala koo xam ne feebar nga te amuñ kenn ku la mën a jël en charge, moom mën nañ laa jël charge, nañ ñu dimbale ñu fajal ñu Pokola Balde. Te wax jooju ñu ngi koy jël di ko teg ci loxo Baye Alé Ndiaye.
D'accord, kon daal bu ñu la déggee ci ay kàddu boobaak léegi yàgg na lool, kon jàppale bi dafa xaw a yéex ci benn côté boo seetloo.
Waaw, non, xam nga looloo waroon mu dem Maroc fajo, moo dem waroon mu dem Maroc, mais ci diggante bi ñun xam nañ ne kii am na lu tax wéragul.
Léegi ñàkk wér googu noonu nag, loolu la. Yàlla na Yàlla def jàmm mu wér. Mais daal l'essentiel daal, ci kattanu Yàlla, man moom boo jógee fii feeg 2 jours dinaa ci defaat beneen plateau boo xam ne samay plateforme bopp pour ndax gars yi nañ ko aider mu mën a wér.
Sànq dama dégg nga ne Coumba Baldé gaañu na, am na ku mel ni Jules Baldé ñàkkul dara. Selon conseil da nga ko gis, waxuloo ak moom, boo ko doon conseil, ban conseil nga? Parce que ñu bay bi mère Coumba gaañu, nañ Pokola bu amul solo tuuti carrière day tagatee. Boo amul conseil boobu lan la?
Réew mi, ñi fi réussir ci àdduna yëpp dañoo ñàkk seen waajur, réussir doogu ñëw. Àdduna laax àdduna ñi ngay dégg ñu leen di joxoñ ñëpp, am na ku ñu ñàkk ba mu jeex la moo leen a def courage pour ëllëg li ñu soxla woon ñu mën koo jot. Dama ne Pokola Baldé dafa am Zil Baldé, am Ama, am ñëpp. Tey nag la war a gën a mën a réussir, ndax tey la war a xam moom li mu amoon ban poids la am. Coumba Baldé dafay bàyyi ay doom. Pokola daa am ay mag. Ci ñooñu, ci kan lañ yaakaar? Ci Pokola Baldé lañ ko yaakaar. Pokola bu yeewoo gis xale yi jigéen yi, ay rakam yi jigéen, ay rakam yi góor, te yaakaaruñ ci kenn ku dul moom, te moom ci réussite am la ñooñu mën a jaar réussite, moom dina gën a fas jomam. Moo tax man automatiquement li may gën a wax mooy nañ ko jàppale mu faju. Te faju gi man jàpp naa nekkatul Maroc. Pokola dañ ko yóbbu Tunisie, bu fa defee 15 jours di nga ko gis muy entraîné, waaw.
Maanaam daal temps bi mu fa def yëpp, yow sa xel dalul ci maanaam.
Non, li Pokola def te Maroc yëpp ñëw di soox. Bu doon Tunisie la, boo defee 15 jours kenn waxatu ko. 15 jours bu ko defee Tunisie di nga ko gis muy entraîné. Te Tunisie yaakaar naa ne am na sportif yu nekk ci monde yëpp, ku ci mës a am blessure wala nangam, foofu ngay jaar, waaw.
Mu mel ne li la gën a remarqué mooy Coumba Baldé lu mu la ne jàppale Pokola bu faju, yàggu dara mu génn àdduna. Dafa mel ni loolu moo tax yow tey nga am yéene pour jàppale keneen.
Waaw, mais loolu la ma wax. Man dafa ma woo téléphone, man la Coumba Baldé ci numéro 700, ne ma jàppale Pokola Baldé nga wax ci moom, waaw.
Yàggu dara mu génn.
Mu génn àdduna. Kon looloo tax tey jii ñu gën a continuer ci loolu, waaw. Mais daal yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla def sutura ci barke.